Moo sësal ci man. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci Touba Mbella TV. Ñu ngi fii ba tey kër Serigne Gana Messere Al Mokhtar, feggoog Serigne Massamba Ndiaye mi nga xam ne ku ko xam xam kook Serigne Gana, mu nekk soldaaru Serigne Gana, bokk ci organisation bu rëy bi nga xam ne waa soppee Serigne Gana yi ñu ngi koy amee. Beneen côté bi tamit maa ngi farak sëñ Modou Ngom Baye Fall, moom itam bokk ci organisation bu soppee Serigne Gana. Xam naa kàddu gi Serigne Massamba Ndiaye lañ koy njëkk a jox. Sëñ Massamba, yéen a ngi fii ci kër Serigne Gana ngir wàccaayu màggalug Daarul Moxti, waaye tey ñuy sant borom Daarul Moxti, waaye delloo njukkal Serigne Mouhamadou Kara Mbacké, waaye ñaanalaale Serigne Gana di Serigne Modou Makhtar Mbacké. Liggéey bi saa se tembe fu mu toll, ndax soppe yi waajal nañ ay taxawaay yu am solo, wala fu ngeen toll dëgg-dëgg ci liggéey bi, sëñ Massamba?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa daara ji, waa Touba Mbella TV. Soldaaru Gana Messere mooy addu ci micro bi. Ñu ngi ziar ñëpp daal, tey rafetlu jotaay bi. Te it suñu ndaam daal li mu bëgg a wax mooy daara ji liggéey bi gaa ngi ci kawam, rawatina soppe yi, ndaxte fi mu toll nii dañoo amati ndigal bu jógee ci Alaaji Gana Messere Maxtaar. Comme nee na fii lu fi ne soppe yi la, nee na lépp daal teg nañ ci loxo soppe yi. Kon fu ab soppe mën a nekk rek war ngaa mën a jaajuwaat ñëw tey bis bi, te xam ne bis bi bis la ci biir bis yi. Suñu daam xam naa ne kàddu yi du mën a gudd, waaye li ñu bëgg a wax daal mooy tey la tey. Waaw, tey daal la tey. Incha allah rabbi, xam naa daal lépp lu mu ci laaj dañ ko ci def ñeem suñu borom, incha allah rabbi. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Massamba Ndiaye. Ñu ngi ci beneen côté beeg Serigne Modou Ngom Baye Fall, moom itam bokk ci organisation bu soppee Serigne Gana. Sëñ Modou, dafay mel ni démb ba léegi yéen a ngi fii ci kër Serigne Gana, mu mel ni doon taxawal ay xeetu baas ak yi ci aju, ndax gis nañ ci buntu kër gi baas bu mag bi nga xam ne moo fi nekk, ñu baas ko ci anam bu yànji. Mu mel ni xam naa liggéey bi dafa mel ni pare ngeen ko ci ay weer yu baree bari, ndax dafa mel ni fii ne képp koo xam ne ñëw na ci kër gi day mel ni mënees na laa teg ci barab, ndax wàccaayu am solo bi nga xam ne wàccaay ngeen ko. Bokki soppe yi nga xam ne ak seegun sëñ Modou te war a ñëw ànd ak soppe yi liggéey bi te ak seegun, nga mel mu mel ni yéen day mel ni xaaru leen kenn, loo leen di wax, looy wax bokki soppe yi nga xam ne ak seegun?
Auzu billah, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki soppe yi Alaaji Gana Messere Maxtaar, ñu leen di ñaanal, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu kaddu yi laaj yi nga xam ne moom la sëñ daam di laaj, macha allah. Di wax ne ñun moom buñ sañoon ba weer wi génnee rek, bañ jàppee bis bi rek la ñuy ñëw, waaye xëy na liggéey bi mënuñu koo bàyyi ginnaaw, te lépp ci xidma gi la. Waaye di santaat Serigne Touba bu baax a baax, di jërëjëfal te nag borom daaru mi nga xam ne moo aye tey ba le 19 incha allah rabbi, ñu fas yéene ko ànd ci ndigal ak jëfe nag. Nga xam ne Seex Gana moom lépp lu def ci wetam rek dañoo xeeb nañ ko lool, te gis nañ taxawaayam ci liggéey bi, te saa su ne dañuy soññ. Kon dem ba léegi jëriñ yu bari ñu ngi fi di xidma, taxawal baas yi, defar li nga xam ne moo war yëpp ci biir kër gi. Waaye nag di soññaat suñu bopp ci soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñu jàppaat bu baax a baax liggéey bi, delloo njukkalaat Sëñ Gana, delloo njukkalaat bu baax a baax a baax, xam ne mënuñ koo fay. Ñun ñii di wax de lompoñ nañ ci wax, mënuwuñ ko sax, waaye lépp lu ñott ñotti ci dox jëm ci liggéeyal Serigne Touba rek, Seex Gana lañ koy sante barke Seexul Xadim. Lépp lu mën ci jaamu yàlla laay wax, Seex Gana lañ koy sante. Bu nekk doon moom dana da doy waar lool, waaye alhamdulilah ba nu yàlla booleeg moom. Bu ñu yëkkatee kàddu tey di wax ci yoonu Seexul Xadim, Seex Gana rek moo ñu defar. Waaye alhamdulilah di soññaat ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi yëpp, ñu daloo takkuwaat, laxasaaywaat, dëgmal liggéey bi, te xam ne liggéey bi du liggéey bu caaxaan. Te dañ naan lépp lu nekk dëgg faw day sax, waaye lu du dëgg du yàgg. Tañ bay kaddu yi nga xam ne daanaka jëru ko ci tey jëf rek, ndax murid moom jëf lañ ko xamee. Bu nekk doon jëf suñu yoon wi du agsi fii. Am na ñu jiitu woon te jëf rek a tax ñu raw leen. Kon ñoo ngi daanu foofu suñu kàddu si suñu daam di tuub, dañoo mënut wax, waaye nag ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax nag, di doloo njukkal Seex Gana, yàlla na fi yàgg te wér, bari Seexul Xadim.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Ngom Baye Fall, moom itam mu doon ko jàmbaare ci kër gi, bokk ci membre organisation yi nga xam ni barki dem ba léegi mi ngi fi wala dem ba léegi, noo ngi koy jaajëfal bu baax. Di jox kàddu gi nag jëwrin Serigne Ousmane Kama borom Touba Mbar, kii nga xam ni moom moo jiite fédération bu soppee Serigne Gana. Liggéey bi suñ ci mënee am lu kawe njortu wala nosu gu mu mën a nosu, lépp jëmmam ak jiitin wu rafet bi nga xam ne jiite na ko soppee Serigne Gana yi, muy fédération boo xam ne sosu na ci juróomi groupe.
Waaye itam groupe bu mag bi nga xam ne mooy groupe numéro 1, Serigne Mbacke Diop le serviteur Touba Espagne, moom itam nekk jëwriñ ji nga xam ni sos na ko ci diirub 2016 ba léegi, ñu nekk ci di ci liggéey. Sëñ Ousmane ñëw yokk ko nag muy groupe numéro 1 boobu mu dem ci 15 groupe, nga xam ne taxawaay bu mat boobu la amee. Tey nag Serigne Gana dénk ko ay kàddu yoo xam ni da koo dénk soppe yëpp, waaye teg ko ci loxoom bi nga xam ni moom mooy jëwriñ ji, wax ko ni ko fii bant sax buñ ko fi àndalee soppe yi ñoo joxe ndigal, yaanaa def leen nii, yaanaa waxe leen nii, yaanaa def leen nii. Loolu nag defe naa képp kum doyul dara dootu la doy. Sëñ Ousmane, wax ji nga xam ne sëñ Gana wax na ko muy organisation màggal gi yëpp ci loxol soppe yi la ko jël teg ko ci, waaye jiital la ci yow mi nga xam ne looy jëwriñ yi. Kon lan ngay wax bokki soppe yi nga xam ne ak seegun te war a ñëw ci màggal gi?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Daarul Moxti, ñu ngi fii ci Daarul Moxti, kër Sëriñ Gana Messere Maxtaar ji nga xam ne mooy bi nekk Daarul Moxti, bokk ci kër yi daarul kër yi taalibe Sëriñ Tuubaa yi, bokk ci barab yi nga xam ne barabu jaamukaayu Yàlla la, barabu liggéeyukaayu Yàlla la, waaye barab la boo xam ne dafa bokk ci barabi ngërëm yi. Loolu ñu mën ko cee jàngatee. Kon ñoo ngi fii ci Daarul Moxti ci di waajal màggalug daaru gi, tey di 17 fan ci weeru mars, ànd ak sunu bokki soppe yi nga xam ne ñi ci ëpp ñëw nañu, ñeneen ñi ci des ñu ngi waaj a ñëw. Waaye di nuyu sunu bokki yi nga xam ne mooy waa daara ji di soppey Sëñ Gana yi, ci njiital fédération yi, ñi jiitu ak ñi ci topp ñëpp. Loolu buñ ko waxee dana matale ñëpp. Sëñ Daam, di nuyu bu baax Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy vice président fédération, waaye di nuyu bu baax moo coordonnateur sëñ Mouhamadul Makhtar mi nga xam ne mooy coordonnateur bi. Di nuyu jëwriñi groupe yi ñi nga xam ne bu ñu limee ñan ñi rek mu doy, di ci jiital Serigne Mbacke Diop moom mi nga xam ne mooy groupe numéro 1, mooy président bi. Waaye di nuyu it sëñ Modou Diagne ak sëñ Babacar Ndiaye, di leen nuyu bu baax ñoom ñëpp. Waaye di nuyu bu baax ak ñaanal Serigne Pape Gouri ak sëñ Cheikh Fall moom ñi nga xam ñooy groupe numéro 3, ak sëñ Moustapha Sarr ak sëñ Bàcc ak sëñ Cheikhouna, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di la jaajëfal sëñ Daam bu baax ci li nga laaj, di jaajëfal sëñ Modou Dianka, secrétaire général bi nga xam ne jàmbaar la joo xam ne lu ëpp ci daara ji moo ko yëngal. Waaye yow mi nga xam ne sëñ Daam yaa yor kàddu daara ji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxawee daara ji, muy taxawaay bu rafet, taxawaay bu mat sëkk, taxawaay boo xam ne bañ nañ ko ba yow borom Pastef lañ lay wooyee. Loolu nag day firndeel rek ne sëñ Gana dafa am ay bokki taalibe yoo xam ne ay tànneef lañu, ñu am fuñ ko féete, mu am fuñ ñu féete, waaye ñun am ñu am fuñ ko féete. Ndax li ma wax léegi bi ma ñëwee dafa daw yaram, neexul du nettali sax ci rajo wala ci télé, ndax dafa daw yaram. Muy ku gore, di ko baax, di ko bëgg sëñ Tuubaa, di koo xam ne sëriñ bi def na ci moom lool. Ku ko xamoon danga ko jàpp bu baax, waaye danga ko fonk. Muy koo xam ne léppam sëñ Tuubaa la, guddeem bëccëgam léppam sëñ Tuubaa li ku lewet, di koo xam ne ku léebir la, ku baax. Boo ko xamul da nga yaakaar ne dafa naqari deret wala dafa am wenn melokaan, waaye mën naa leen moo gën ci nit. Waaw, doomu aadama bu ko gën gisaguma ko, xamaguma ko. Ku ko gën a gore it xamaguma ko. Ku xam it am kóllëre ni moom xamaguma ko. Kon looloo tax ñun ñi ñu jàpp ko ngir sunu ànd yàgg, te waxtu ne saa su ne mu di ko firndeel, di ko delloo, di ko feddali. Ku ñëwit mu présenté la, wax yow yaay kan, yëkkati la teg la foo xam ne sax yëggoo fa.
Yëkkati sa daraja, te loolu dafa bokk ci mbaaxuk nit. Donte nit amul daraja, nga fexe ba mu yëkkatiku, nga fexe ba mu am ko, ndax am na làmmiñ yooyu lu ñu wax suñ borom da koy dogal. Am na yéene yoo xam ne ci nit kuñ ko yéeneel rek mu dal la. Loolu nag dafa dal sëñ Gana ci sunu jëmm yi, waaye ci soppe yi. Sëñ Daam, soppe yi mënunoo fay gaa sëñ Gana, ndax nit toll na nu ne, am na lu ne te yëgul ña ko sopp, waaye moom nag dafa yëg ñi ko sopp. Kër gi bi mu ñëwee def ne ma fekk waajtaay wi lu mat mën naa ne la 3 weer nga xam ne ñu ngi ciy waxtaan, lu mat 2 weer ñu ngi ciy waxtaan, lu mat benn weer ñu ngi ciy, lu mat ay semaine ñu ngi ciy waxtaan. Waaw, bi ma ñëwee def ne ma kër gaa ngi nii, lu fi yëngu rek soppee ko yëngal. Organisation bi ak lu ñu war a def ak lu ñu war a wax yéen la. Boo nee def leen nañ def, boo nee bàyyi leen nañ bàyyi. Dégg nga, kon loolu lu am solo la. Sëñ Daam, sant nañ bu baax. Xam naa yu ci bari dañ koy tënk, buñ demee ba jataay bi ñu mën cee yaatal. Waaye soo amee looy laaj it bisimilah ba tey.
Waaw, xanaa balaa ñu lay bàyyi rek sëñ Ousmane, day mel ni liggéey bi ni mu dooree mel na ni day mel ni yombut, ndax ab groupe WhatsApp wala Facebook sax ci la doore ci njàmbaarteelug Serigne Mbacke Diop. Waaye Yàlla dogal mu dem ba WhatsApp ñëw, ñu def ko ci WhatsApp mu doon benn groupe, ñu tuddee ko groupe soppey Serigne Gana. Mu dem ba tey Yàlla dogal ab fédération juddu ci ngir bari gu mu bari mbooloo mi, limu gu mu limu tax ñu ubbi ab fédération ci atum 2019. Nga ñëw sëñ Gana am xemmemteefu dénk la mbooloo mi, maanaam nga nekk jëmmam ci biir ngir gën a mën a yaatal liggéey bi. Yow itam bi nga ñëwee nag ci nga yaatal liggéey bi, def ko mu doon ab fédération, mu tënku ci juróomi groupe. Groupe boo ci dem la fa nekk ci ay membre ëpp na 100 nit, nga xam ni mën naa ni 200 nangam personnes, 252 wala 250 yi nga xam ni moom la groupe di jël. Bari na ci groupe yoo xam ni seenub lim fees na. Waaye yemoo ci loolu, groupe numéro 1 bi nga xam ni moom la Serigne Mbacke nekk ci bopp bi ak mbooloo mi mu àndal, nga ubbiwaat ci ay groupe yu ndaw lu ci mel ni Daaray Kaamil, ubbiwaat ci ay groupe yoo xam ni ay organisation, ay bureau président, ay bureau yi nga xam ni lu ngeen waree waxtaan ca lay jàll, muy bureau bu mag bi nga xam ne biñ ko xoolee ba calculer ko toll na ci 15 groupe, muy 15 groupe. Mbooloo mu toll noonu sëñ Ousmane, te ñi nga ciy giseel nekk ñu néew, nga xam daanaka ci ay téléphone ngeen di déggante di weccoo ay message, noo leen mën a def ba mbooloo mi nosu ak réalisation yi nga xam ni réalisé ngeen ko ci diirum 2 at yi, nga xam ni mën nañoo wax ñaari maam jaara ca Poroxaan ngeen nos ko ba at mu nekk ngeen di leen fayal diirub at. Waaw, lu mel ni siyaar bi, lu mel ni Touba ca kanam, loolu lépp noo ko mën a dajalee ak taxawaay bi ba mbooloo mi nosu, sëñ Ousmane?
Jërëjëf sëñ Dame, xam naa ponk yi nga laal bari na, xam naa yi nga laal bari na lool, waaye noonu nga ko waxee ci njëlbeen ki rek, 2019 sëñ Gana woote soppeem yi ci këram ne daal bëggul mbooloo mu dajaloo rek ñu ànd te amuñu benn njariñ, amul njariñ, ndax mbooloo bu ñu àndee dañuy jariñante, waaye day tax li ñu lënk la ñu xam ko. Loolu nag dégg-dégg la. Man nag bi ma ko déggee dafa am nu ma ko déggee, mooy ñun dañu ay soldaari Serigne Touba lañ. Sëñ Gana nekk soldaaru Serigne Touba, ñun ñu nekk soldaari Serigne Touba, ànd ak soldaaru Serigne Touba. Kon ñun ñu war a nekkaat soldaaru Alxaaji Gana Messere Maxtaar Cheikh Gana. Dàkk ak bëggam nag ñun donte xamuñ ko 100%, ndax nit bu demee ba ne yow yaay sama jëmm ci mbooloo mi, am na loo xam ci moom, am na lu mu xam ci yow. Loolu waral nag ñun ñu xam ne doomu aadama du neenal jamonoom. Waxtu wu ne rek war ngaa xool loo xam ne moo lay yokk aw yiw, yokk la tuyaaba. Te doomu aadama wër sa am jotuk fo. Xam ngeen ne WhatsApp nasaraan yi biñ koy defar ngir tardel nit moo tax, maanaam tardel temps wu nit ba du sañ a jaamu Yàlla wala du ko tal Wala leneen ak leneen wala fo. Mais ñun biñ ci jotee, ñun soppee Sëñ Gana yi, dañoo xam ne lii kat buntu la boo xam ne war nañ cee mën a jaare di liggéeyal Serigne Touba. Ñu formé ay groupe WhatsApp, yaatal ko nag, danaa ci ñëw niñ ko yaatalee. Formé groupe WhatsApp ba pare nag di ci liggéeyal Serigne Touba. Niñ ciy liggéeyal Serigne Touba mooy nan? Man lañ teg ci bopp bi, man it ma wut ay jëwriñ, lenn lu ne ma am ku ma ko dénk. Waaw, wut président, muy président groupe numéro 1, donte moo ko doonoon, waaye ma gën ko dëggalal, jàppale ko ci bu baax, muy sëñ Mbacke Diop. Wut vice président, wut secrétaire général, wut adjoint, wut communication, muy sëñ Dame Diop, nga xam ne moo yor communication daara ji, moo yor communication fédération bi. Bi loolu amee, ñu ne kat war nañoo fexe maam jaara yële sëñ Gana ne bu sañoon daal ñu jàppale ko, ñu fexe taxawal loo xam ne danañ mën a jël ci maam jaara yi ci Poroxaan, ndax yitteem la, ndax sëñ bi soññe na ko te moom ndigalul sëñ bi rek lay déglu. Ñu daal di jël ca jamono booba, ñu ne kat nañ jël ñaari maam jaara wala ñetti maam jaara, ñu fexe daal ba jël ay maam jaara di leen fayal at mu jot seenum njàng, muy lu am solo. Biñ ci wëlbatikoo nag, loolu mu ngi dox, waaye waxtu wu ne ñuy dajale suñuy àddiya, bu waxtu wi dellusee ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Mountakha wala ku fi nekkal Serigne Touba rek, ñu jox la àddiya jooju. Muy ay murid yoo xam ne war nañu daj, ñu ngi dajale, ñu ngi dajaloo, war nañuy dajale seeni àddiya di ko joxe. Ndax mag ñi bu njëkk dañ daan def bay toolu àllarba wala ñuy daje ay daayira di joxe seeni juróom wala seeni fukk. Léegi nag nit ñi dañoo gëndaloo, ndax ñii ñu ngi Espagne, ñu ngi Côte d'Ivoire, ñu ngi Italie, ñu ngi feneen, te bëgg nañoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Faaw nag ñu am guide, mooy jiit njiit, faaw ñu am jëwrin. Waaw, bu ñu amee, bu ñu amul jëwriñ ju mat it, ñu am jëwriñ ju tane, tegtal leen yoon wi nga xam ne dañ si mën a jaar ba am ngërëmal sëñ bi wala bay liggéeyal sëñ bi bokk. Loolu waral nag ñu jël ay maam jaar den fayal di liggéey di sunu ñaq di ko jox ki fi nekkal Cheikhul Khadim. Yaakaar naa ne image yi ñu ngi fi, am na yu bari yu fi jaar. Lii di liggéey bu mag bii nag di Touba ci kanam, ñu nit ñu ciy am ay taxawaay bu mat sëkk. Waaw, boo xam ne weer wu dee le 10 ba le premier ba le 10, ba le 10 saa bu jotee rek ñu dagg benn reçu boo xam ne 100 000 francs la. Yaakaar naa léegi loolu yombul ci groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boo xam ne chaque 10 jours, chaque un mois, le 10 bu jotee mu dagg ticketu 100 000 francs. Dégg nga, loolu organisation la laaj ak taxawaay ak wane lu leer. Waaw, wane lu leer, te loolu la ñuy doxee. Kon loolu boo ko xoolee ba ci biir, mooy li sëriñ bi bëgg ci ak ndawam, mooy ñu bañ a neenal jamono, waaye ñuy waxtu wu ne ñuy dox ci bëgguk sëriñ bi. Loolu nag yaakaar naa lu am solo la, loo xam ne boo doon xool waxtaankat wala ab jàngkat bu mbooloo man loolu wala ñu am loolu, gisaguñ ko, déggaguñ ko. Boole ko ñooñu koo ci peese dafay diis, ndax ay tànneef lañ, ñu jàmbaar lañ, ñu mën a sellal, ñu nangoo jaamu Yàlla te nangoo muñ, di ay gor, di ay liggéeykat, te ñëpp nag yor ay entreprise. Sëñ Gana amul soppeem buy kañang kañang yi, waaw, boo xam ne day taxawaalu bokk laa la mën a wax. Koo ci gis rek, Yàlla dogal na man na boppam ba mënal keneen. Waaw, kon loolu lu am solo la, tey suñ borom la it ci moom. Kon daal li ma bëgg a wax daanaka xëjul ci ngoon, ndax ñun li fi ñu jaar dafa bari de. Waaw, te li ñuy réaliser dafa bari. Kon sëñ bi, waaw, réalisation yi moo bari. Xam naa daal sëñ bi ñu tënk ko ba jëmmi jamono. Waaye daal li may dénkaan soppe yi mooy ñu gën a taxaw, gën a am pëseef, gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Waaye xam ne bis bii sunu bis la, bis yi ci ñëw it sunu bis la. Ñu am taxawaay bu mat sëkk, góorgóorlu ci bu baax. Di sant sama secrétaire général, comme ni ma ko waxoon boobu ñëwagut, muy Serigne Mouhamadou Dianka, nga xam ne liggéey bi ni mu ci sonne ëpp na, waaye dama koy yërëm.
Ni mu may yërëm.
Nga xam ni màggalug Daarul Muxti bi muy jib, sëñ Ousmane joxe woon na ndigal ngir bokk yi ñu fas ci yéene tàbbal seenu ñaq ngir wàccaayu màggal gi, ndax borom Daarul Muxti ku ko xam xam ni moo doonoon loxo ndeyjooru Serigne Touba. Bis bii mu di bisu mbégte, bisu mbégte mooy gisee Serigne Touba Xadim Rasoul ak jàmbaaram ja Maam Thierno Birahim.
Bismillah, barke borom Touba. Suñ daam, ñu ngi lay ziare bu baax, di nuyu suñu caméraman bi Touba Mbella TV, Touba Mbella TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan, di nuyu bu baax a baax fi ñu nekk nii kilifa gi Serigne Gana Messere Mokhtar, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu bu baax a baax suñu jëwriñ suñu Ousmane Kama, di nuyu mboolem soppee nag, di nuyu suñ daam ci présentation bi. Di wax ne suñ daam, sa question bi comme noonu nga ko waxee. Kon xam na ne tey suñu sababu teew fii mooy bis bi Sëñ Gana woote pour delloo ci njukkal Cheikh Modou Kara. Yaakaar naa ne ku nekk dégg na ko. Soppee nag amoon ci taxawaay bu am solo comme noonu ngeen ko waxee. Di nuyu jawriñ bu baax a baax suñu Ousmane Kama, ñu ngi koy nuyu bu baax, mu wàcc ay kàddoom léegi. Waaw, sa question bi, ginnaaw bi ñu amee jawriñ ju mat jawriñ, nga xam ne mu wane lu leer, képp ku topp ci ginnaawam doo yaafuus. Waaw, doo yaafuus, da ngay farlu te góorgóor. Loolu moo ñu mayoon Pastef ak pas-pas comme ni nga ko laajee rek. Nga xam ne suñu daayira ñu ngi ko tënk ci mën na ne WhatsApp bi. Fi lañ jaarale suñu àddiya, fi la ñuy réunion, fi la ñuy nasee, fi la ñuy noccee. Waaw, ci WhatsApp. Moo tax àddiya ji bépp bu ciy dugg rek dañ koy leeral. Leeral mooy lan? Nan lañ koy leeralee? Boo loo envoyé rek dañ koy def image, def montant bi, def sa photo, dugal ko, ñëpp gisandoo ko. Nga xam ne képp kuy suivre rek ci groupe bi di nga xam ne temps lañ dugal, diw dugal na. Nga xam ne ku nekk day mën a def décompte bi, day mën a compter xam ñaata lañ dugal. Bu ñuy jënd tamit noonu lañ koy defaatee. Nga xam ne lépp luy dugg day leer, lépp luy jënd day leer. Ah, ginnaaw bi loolu nag lu ñu ko may mooy bi ñu amee jëwriñ ju mat jëwriñ, nga xam ne dañ koy santaat baax a baax a baax a baax. Nga xam ne buñ demee ba am fitu di tee micro di wax, waaw, mën nañ ko defee woon ci beneen anam. Ku ne xam na ne ay jànkatu nasaraan lañ, waaye buñ demee bay tee micro ñu di wax ci sëriñ bi, di ci nab nabi wala di wax ci turu daayira, waaw, ñu samp ñu jawriñ Ndakaaru, nga xam ne jawriñ ñu mat jawriñ moo ñu ko permettre ñu mën ko def daal. Suñ daam, loolu laay wax ci question bi ci gàttal, di xaaraat leneen loo nar a indi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Modou. Xanaa ci lu gàtt rek, ndax day mel ni jotaay bi xaw naa yàgg. Ci lu gàtt rek, maanaam message bi ngay lancé pour soppe yi, ñi nga xam ni war nañoo ñëw ci ñëwagun, ak liggéey bi fi mu toll nii, day mel ni gars yi xaaruñu kenn, mi ngi avancé bu baax a baax.
Waaw kay sëñ daam, jërëjëf ci question bi. Comme noonu nga ko waxee, ku ne xam na ne appel bi ku ko déggoon soppee lañ woo. Ñu déggee ko suñu turu jawriñ sëñ Ousmane Kama, nu mu ko waxee woon, suñ Gana daf ñu woo. Waaye nag soppee bu ñëwee dundoon gan. Ku ne xam na ne gis naa léegi suñ ma Samba Ndiaye, suñ Latir, ñoom ñëw nañ démb. Nga xam ne fi lañ fanaan, ñoom suñ Omarang fi, ñoom suñ Ousmane ñëw ci tey suba, man ak moom ñoo fi daje. Soxna Soora Sarr ak soxna yi, mboolem soxna yi ñëw nañ daal. Di lancer appel rek, képp ki nga xam ne ab soppe nga te ñëwagoo te mën a ñëw, ñu ngi lay xaar te xam ne dañ la woo ci bis bi. Waaw, te suñu bis la. Ku ne xam na ne cant gi ñu daa def mu amut, dañ ko annulé woon ay at, moom lañ war a rattrapé fii. Bis bu am solo la daal. Ñu ngi lancer appel képp ku ñuy seetaan rek, waaw, boo mënee ñëw nga def yitte te teew, rawatina ñu nekk Daarul Moxti, nga xam ne mag.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Diankha, jërëjëf ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci jataay bi, plateau spécial bi ñu doon def fii, àndoon koog Touba Mbella TV, di ci jaajëfal baax sunu cameraman bi ñu àndaloon, waaye jëwriñ ni télé bi Serigne Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji nekk ci bopp bi, ñoo ngi koy nuyu baax di ko jox wàccuwaayam, di jaajëfal sëñ Ousmane mi nekkoon ci kàddu gi sànq, di jëwriñu fédération bu soppee Serigne Gana. Waaye li ko jiitu àndoon na nag sëñ Massamba Ndiaye, soldaaru Alaaji Gana, waaye sëñ Modou Ngom Baye Fall tam nekkoon na ci kàddu gi, ak bokk yi leen jiitu yëpp. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti fii ci kër Serigne Gana Messere Mokhtar à Daarul Muxti. Jërë ngeen jëf.